Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa gëj nañ ñu def live nag, waaye des fois dañuy ñàkk jot, moom moo tax. Mais nag suñu xel ak suñu xol yépp mi ngi ci mbokk yi, mi ngokk ak ñi ñuy topp. Kon mbokk yi, tey tomb bu am solo la ñu bëgg a waxtaane, ndax léeg-léeg dafa am ay termes yoo xamante ni sénégalais yi dañ koy faral di wax. Léeg-léeg mën na tromper ñu bare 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 bare, te loolu lu mën a tromper nit la. Termes yi nga xamante ni sénégalais yi dañ koy faral di wax te mu mën a tromper nit, ci yooyu la ñu bëgg a def ay leeral. Mi ngoog, képp koo xamante ni dugg nga rek, mën nga partager live bi, nga tàppate ko. Live bi xam naa du gudd, ndax diggante timis fii ba timis leen mu jot. Mi ngoog, kon ñi ngi nuyuwaat mbokk yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Tey live bi li ko waral mooy dafa am ay termes yoo xamante ni sénégalais yi dañ koy faral di wax ba pare am ay mbir, waaleykum salaam, ay mbir yoo xamante ni daf fee bari lool fii ci Sénégal. Léeg-léeg nit ñi dañuy foog ne loolu dëgg la, te fekk ne yow dëgg kenn du ko nattee ci mbooloo, wala lii bari na fi rek, wala lii lañ juddu, wala lii lañu nekk, wala lii lañ tàmm dégg, wala lii lañ tàmm gis. Dëgg du noonu, dëgg du noonu. Yàlla dafay wax ne baada audu billahi min asheytaani rajim, alxaqu min rabbik. Mu ne dëgg sa boroom la bàyyeekoo, lay bàyyeekoo. Mu ne faman shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Ku mu neex nga jël dëgg, ku mu neex nga bañ a jël dëgg. Kon dëgg dafa nekk loo xamante ni nee la tege, muy alxuraan, muy sunna. Ku ci tënku, kooku yow yaa tënku ci dëgg. Ku ci tënkuwul, ak noo mënti toll, tënkuwoo ci dëgg. Say jëf, say wax, sa pas-pas, lépp buñ ko nattee xool ni dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna, koo mënti doon nekkoo ci dëgg. La nga fas ak la ngay jëf ak la ngay wax, su fekkee ne dafa dëppook alxuraan ak sunna, su boobaa ak noo mënti mel, yaa ngi ci dëgg. Même bu la nit ñi joxul benn considération, yow xamal ne yow yaa ngi ci dëgg. Mi ngoog, moo tax Abdullah ibnu Mas'ud di wax lu am solo, mu ne aljamaa maa waafaqal xaq walaw kunta waxdak. Mu ne dëgg, mbooloo moom mooy ña dëppoo, ña nekk ci dëgg, donte kenn lañu, donte kenn nga nekk ci dëgg, yow yaay ki nga xamante ni yow yaa nekk ci mbooloo. Kon mbooloo nekkul ne moom mooy ay nombre, waaye mbooloo moom mooy dëgg. Ki nekk ci mbooloo dëggantaan, kooku mooy ki nga xamante moom moo tegu ci dëgg. Léegi nag sénégalais yi dañuy faral di wax naan nit ñi lu ci bari da nga koy dégg ñu ne keroog yowmal xiyaam la Yàlla di àtte. Yéen lan moo tax ngeen di àtte nit ñi? Nit amul droit di àtte nit ñi ak yu demee noonu, di wane ne keroog yowmal xiyaam daal la mbir yi di leeree ak yu demee noonu. Wax jooju noonu d'une part dëgg la, waaye d'une part waxu caaxaan la. Li tax ñu wax loolu mooy Yàlla ak màggaayam, ndax Yàlla dinañu wàccee ci kaw suuf ba pare bàyyi ñu ñu nekk di tâtonner te leeralul ne lii moom mooy dëgg. Ndax Yàlla dina def loolu? Kenn ci ñun xalaatul ne Yàlla ak mataayam ak na mu toll dina fi wàcce ay jaamam ba pare bàyyi leen noonu ñuy pelamtu, nga xamante ni du leeral lan mooy dëgg. Yàlla du def loolu. Yàlla leeral na dëgg. Yàlla wàcce na yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu leeral dëgg, wax na ko ci alxuraan, xadis yaa ngi fi. Naka noonu saxaaba yi dund nañ ko, ñi toppoon ci saxaaba yi dund nañ dëgg googu, te dëgg googu moom mooy lislaam. D'une manière générale mooy lislaam. Lislaam nag buñ ko waxee mooy lislaam ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, waaye nekkul Bépp lislaam rek, yow nga tuddee say jëf lislaam, loolu taxul mu nekk lislaam. Keneen tuddee ay jëfam lislaam, loolu taxul mu nekk lislaam. Lislaam bi nga xamante ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yoroon, moom la ñu bàyyeeloon, te moom mooy alxuraan ak sunna, alxuraan ak sunna. Te ba mu fiy jógee, loolu la ñu dénkoon: taraktukum alal mahajjatil bayda, bàyyi naa leen ci xàll wu leer naññ. Xàll woowu dina ko leeral. Boo déggee ñu ne xàll, moom mooy yoon, yoon bu leer naññ. Nee na bàyyi nañ fi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne amul kenn, mu ne ku bëgg a sànku rek, kooku moom mooy ki nga xamante ni moom moo koy wàcc, mooy bàyyi xàll woowu. Kon képp koo xamante ni nekkoo ci xàll wa Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, rëddoon ko, soo jàppee ne dangaa jub tamit juboo. Te xàll woowu noonu wax na ko, mooy alxuraan ak sunna. Moo tax ba muy dem dafa ne bàyyi naa leen ak ñaari mbir, su ngeen ci jàppee doo leen sànk ba faw. Lii waxu yonent bi la. Mu ne maa ngi dem, waaye bàyyi naa leen ak ñaari mbir, soo leen ci jàppee doo leen sànk ba faw. Saxaaba yi ne ko lan la? Mu ne téere Yàlla bi ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon ñaari mbir yooyu noonu moom mooy dëgg. Kon leneen li nga xamante ni moom moo siiw fii ci Sénégal, ñu koy wax tasawuf, loolu nekkul dëgg, loolu nekkul alxuraan, nekkul sunna. Moom la ñuy wax soufisme. Tubaab loolu lay wax soufisme. Pour nit ki comprendre lan mooy tasawuf, mooy kuréel kuréel yi nga xamante ni moom la nit ñi woote woo di dund tarixa. Loolu nekkul li yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu nekkul woon, la mu dundul woon, la mu askanoowul woon, jullit waru koo dund, waru koo askanoo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la mu doon askanoo moom mooy sunnaam, mooy sunna. Moo tax mu ne bàyyi naa leen ak ñaari mbir, mooy téere Yàlla bi ak sunnaam. Beneen bi tamit mu ne man raxiba an sunnati fa laysa minni. Képp koo xamante ni yow gërëmoo sama sunna, doyu la, bokkoo ci man, bokkoo ci man. Naka noonu tamit yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ne ñu aleykum bi sunnati, maa ngi leen di dénk sama sunna, maa ngi leen di dénk sama sunna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci sunna la nekkoon, alxuraan la doon dund ak sunna. Kon jullit bi waroo tuddoo woone man shii laa, wala man suufi laa, wala man jahmi laa, wala man qadari laa, wala man ahmadi laa, wala lii laa, wala lee laa, wala lële. La nga war a askanoo moom mooy alxuraan ak sunna, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñu dénkoon, muy alxuraan ak sunna. Te boo xoolee tasawuf, la mu yàq ci lislaam dafa bari lool, ndax suufi yi mooy soufisme, moom moo am ay pas-pas yi nga xamante ni bokkul ak li yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Jullit, yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu jàngale ne fa la ñu war a jëlee suñu diine, yan source la ñu war a jëlee suñu diine? Ñaari source la wax, waxoon naa leen ko, mooy téere Yàlla bi ak sunnaam. Léegi nag suufiyanke yi ñoom ñu ñëw fii jàpp ne nit ki war naa mën a jëlee diineem ci gént. Loolu njuumte la. Gént kenn du ci jëlee sa diine, rawatina nag mu nekk gént koo xamante ni yow yaa jàppee ne nit ku baax la rek. Foofu kenn du fa jëlee suñu diine. Yàlla doo fekk fenn ci alxuraan wala ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam fu mu ñu waxee ne ñu nañu jëlee suñu diine ci gént, déedéet. Naka noonu tamit waxuñu ñu jëlee suñu diine ci lii xaqiiqa la, wala lii baatin la, wala lii zawqu la, wala yeneen yi nga xamante ne suufi yi mooy suufiyanke yi, nitu tarixa yi, fa la ñuy jëlee seen diine. Wala mag bu baax nee na ma, wala man daal damaa gént ñu ne ma defal lii ma saraxe ko, wala damaa gént ñu ne ma waxal lii ma wax ko, mu nekk ay tudd Yàlla wala nanga, wala benn góor laa tasanteeg ci oto mu jox ma benn zikkar ne ma dee ko zikr, boo ko dee zikr doo manqué dépense, doo accidenté, doo def nangam, doo def nangam. Ah, foofu kenn jëlee loowuñu fa suñu diine.
Diine dafa nekk loo xam ne lu sacré la. Diine fañ koy jëlee mooy ci Yàlla subhaanahu wa taala ak la mu wàcce ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax diine mooy li neex Yàlla, mooy itam li naqari Yàlla. Exemple, nit ki la ngay def ci jaamu Yàlla, da ngaa bëgg nga am ci ngërmande Yàlla, mu neex Yàlla. Nekka noonu la ngay bàyyi mu nekk mooy Yàlla, da nga bëgg, da nga bañ merloo Yàlla, moom moo tax doo tàbbi ci mooy Yàlla yooyu. Kon yooyu noonu, kan moo ko war a définir? Kan moo war a wax ne yii la? Mooy Yàlla subhaanahu wa taala ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xamante moom la yónni. Ñu jox leen ci misaal. Tey nit koo xamante ni daf la doon seet si, nga bëgg mu bég, bëgg mu kontaan. Su boobaa di nga ko laaj ne ko: "Yow, lan nga bëgg ma toggal la? Ndax di nga bëgg ataaya? Ndax njar nga gën a bëgg? Ndax lii, ndax lii?" Su ko defee, boo ko laajee la mu bëgg yépp, soo ko defaree, di nga am kontaanteem, di nga am moom mu bég. Waaye bu fekkee ne defaloo ko la mu bëgg, yow ngan gi boo moytul du neex. Waxuma la ak nag Yàlla subhaanahu wa taala nga xamante ne moom moo ñu sàkk, xam la mu bëgg, xam la ko neex, xam la ko naqari, mu wax ko ci Alxuraan, wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu jàngal ñu ko. Kon su fekkee ne bëgg nga Yàlla kontaan, Yàlla la ngay def mu gërëm ko, mu neex ko, ni kon da ngay déglu Yàlla, déglu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te sufiyanke yi ñu ci bari defuñu loolu. Te Yàlla daf ñu koo tere. Yàlla daf ñu wax ne: "Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli." Bu leen di jiitu Yàlla ak yonentam. Yàlla lu mu waxul ne lii baax na, bul ko jàppee lu baax. Lu mu waxul ne jaamoo ma ko, bul ko jaamoo Yàlla. Lu mu la tere, na nga ko daw. Moo tax Yàlla mu ne: "Laa tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasuli." Bu leen jiitu Yàlla ak yonentam. Jëw rek jàpp ne mbir mi rafet na rek nga koy def. Dañ ciy joxe benn misaal. Ñu ne tey nit ki bu amoon benn sëriñam boo xamante ni dafa bëgg sëriñ bi kontaan, après mu jékki-jékki ne day bës sëriñ bi, di bës sëriñ bi, ndekete sëriñ bi moom dafa am taab. Ba mu amee taab, mu gaañ sëriñ bi, te fekk moom kenn waxu ko sax bës ma, moom moo ñëw rek ak sawarteefam di bës sëriñ ba, ba far gaañ ko. Kooku su boobaa yow da nga doon bëgg la neex kooku, waaye mujj gi la naqari kooku ngay am. Kon Yàlla subhaanahu wa taala moom moo raw nag. Yàlla lu mu la waxul ne jaamoo ma ko, bul ko ko jaamoo. Lu mu la santul, bul ko def, déedéet. Ak ku ko mënti santaane, yow la nga war a yittewoo mooy ndax Yàlla moo ko santaane. La nga war a yittewoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ko santaane, ndax nii la ko jëfee. Kon mbokk yi, loolu lañ bëggoon fàttalante. Ñu dem ñu mooy ci Alxuraan ak sunna, bàyyi bépp tarixa, bépp yoon bu dul yoonu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn waru koo diine woo, kenn waru koo diine woo. Ndax Yàlla moom la garanti, moom la fekk muy dund, mu ne: "Man de gërëm naa ko, te kii de boo leen ko toppee di ngeen jub, te kii de boo leen ko toppee di ngeen gindeeku." Ba pare tamit mu tëkkuñu ci ñàkk koo topp. Xoolal li daje ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu baree. Yàlla daf ko garanti ne ko dafa jub, wa in tuti'uhu tahtadu, kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Beneen bi, Yàlla garanti ko ne ko moom du wax ci bànneexu bakkanam. Beneen bi, Yàlla subhaanahu wa taala wax ñu ne ñu: "Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana." Am ngeen roykaay bu rafet ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Lii ci kan la daje? Ci ban mbindeef la daje? Lii amul ci benn mbindeef bu mu daje bu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Muy dund, ñu ne ko: "Yow jéggal nañ sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj." Naka noonu tamit muy dund, ñu dencal ko benn dex bu ñuy wax Kawsar. Yàlla ne ko: "Inna a'taynaakal kawsar." Ñun de dencal nañ la dex boo xamante ne Kawsar la tudd. Gis nga ko, Yàlla subhaanahu wa taala kontaan ci moom, kontaan ci moom, tagg ko, jàppee ko xarit. Yooyu noonu amul ci benn doomu aadama bu mu daje bu dul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon kooku ku ko topp da ngay jub. Moo tax mu ne ñu: "Wa in tuti'uhu tahtadu." Kii de boo leen ko toppee di ngeen jub. Ban mag moo ko fi am ci Sénégal? Amul kenn ku ko am. Du ci Sénégal, du ci Europe, du feneen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la ñu Yàlla garantil ne kii moom, wa maa yantiqu anil hawa, du wax ci bànneexu bakkanam. Kon sunnaam la ñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, la ñu Yàlla topploo moom. Mi ngo Mu ne fa bi hudaahu muqtadi, nañu topp njubam. Kon njub bi gën ci njub yi moom mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Duñ ne sax njub bi gën ci njub yi, ndax benn njub moom moo am, mooy njubu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Boobooy bi nga xamante moom moo existé. Waaye leneen loo topp lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak sunnaam, ci cànkute nga nekk. Moo xam xam nga ko, moo xam xamoo ko, moo xam kooku ki ko indi, garaat boo ko mënti jox, dayo boo ko mënti jox, ak nu mu mënti màgg ci yow, xamal ne la mu indi bu wuuteeg waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek, xamal ne yow yaa ngi ci mbooy mi. Te kullu tarixa, bépp tarix, turuxu suuf yi, ñoom ñëpp dañoo wàcc yoon. Ñoom ñëpp, ñëpp, ñëpp dañoo wàcc yoon. Lu ci ëpp dañoo wàcc yoon, majeure partie bi. Dama naan lépp sax, parce que dafa am ay jaamu Yàlla yoo xamante ni ñoom dañ ko indil seen bopp, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale wu ko. Am ay jaamu Yàlla yoo xam ne ñoom ñoo ko créé, te Yàlla subhanahu wa taala jàngale wu ko, te Yàlla daf ñoo royloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mbokk yi, xam naa ñi ngi yem fii. Coow li dafa xaw a bëri ci mbedd beeg yu ci aju. Mi nga barakallahu fiikum, jazakumullahu xayran.